Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi leen ziyaare ci bis bi, ñëwaat ak yéen ci coow loo xam ne ni ko mag ñi waxee, pënd bi wareegut, mooy coow li jeexagut, te mu nekk coow loo xam ne lu muy gën di wéy, ay jafe-jafe di gën di ci gën di juddu, ay fee di ci commencé di juddu. Yëmu ca lool dem bàyyi imaam ak ñeneen yun ràññee woon ci laneen di ci gën di feeñ, nga xam ne boobaa dañuy teg ci coow li bu baax, waaye di tiit ci réew mi bu baax, di wax ne baa lim ñuy giñ du dëgg. Mooy lii borom ñaari tur yi ñu ci ëpp ay kilifa lan ci saaxir nag, waaw, waaye nag ay borom daraja lan ci saaxir, mooy ñoo xam ne dañoo bokk foo xam ne boo leen laalee rek daanaka lu bari daal du mujj fenn seen côté ci ni ñu ko mën a leerale. Kon dafa mel ne loolu day bëgg a nekk dëgg nag, ndax ni coow lii di commencé demee gagloo nañu bëri, ndax gis nañ ne ki ñuy tuumaal ci li yëkkati pënd bi aw woykat boo xam ne dañuy wax ne tiset bu mu sol moo waral coow li judd, ak Oxfam benn bataaxal bu ñu bindoon ña fay liggéeyee seen feet gi tamit nekk ci weer wii ñu ne, bokk na ci li yëkkati coow loolu la. Waaye surtout nag woykat bi soloon tiset bi bokk na ci li gën a siiwal mbir mi, ndax ñoom seeni mbir kenn rek da ci du jariñu, donte Oxfam ñu bari xamuñu ko ci mim réew, moo waral lool. Ñu gis waajuru ki nga xam ne mooy woykat bi nga xam ne moo doon way, ñu koy tuumaal ne li mu sol ñaara ci ne benn mu bokk ci ñoom way laa mu leen defal marketing. Waajuru bu góor woote benn jotaay mook taskatu xibaar yi nooy wan a wooyee, ndax ki ñu tuumaal tool yi moom rek mën a setal boppam bu Yàlla Yàlla, ndax maa ngi wax ne fa yow a yow a àgg du man àgg fa, waaye nag ni xaw ma weddi tuuma, xaw ma nu ñu ko waxee de setal sa der. Waaye nag dafa am nu fi kilifa bu baax waxoon, Cheikh Saïb waxoon ne nit ki bu nekkee tuuma lu ñëw mu weddi, bis dara na ko tuumaal loo xam ne bu ko weddi dañu wax ne ah li dëgg la. Kon ñëpp war nañ ca bàyyi xel, te moom gis na ne tuuma lu mu fi mën a teg rek benn na ngeen jéggalu baa mu gédd wedd tuuma li. Ay lii dafa ne gisaguñ ci lu mel noonu muy benn. Teg ci waajur bu góor moom lan waxoon lañ waxal rek, mooy ñi ko dar nan ko dimbalee leen, mooy di ko wax muy xool li muy wax, ndax dafa mel ne nit koo xam ne daal saa waxee rek wax loo xam ne des na ko ci xeebee, ndax dégg nañ ko ci waxtaan yi mu seqoon ak taskatu xibaar yi, mu wax ne moom bëggul borom ñaari tur yi, fréquenté wu leen, waaye buñ ko mayee xaalis mu jël. Kon dafa mel ne moom li ne baax na, moom moo ko bëggul rek, te nag li baaxul moom dara baaxu ci. Waaye nag nan bàyyi xel na ñoom li ne moom dara da cee baaxul nag, ndax métier mi ñuy yëngoo moo njëkk ñàkk a baax, moo tax ñoom lu bari moom duñ ko xamee noonu. Waaw, moo tax moom bëgg nañ ñi ko dara di ko leebile leen, di ko ne wax muy xool li mu war a wax, ndax am na ci solo ci doomu aadama bu baax mu xool li muy wax, ndax wax des na la ci nawee, des na la ci xeebee. Li ci Maodo ngelaw ga la wax rek, mën a wax ak bëri wax ak réyu làmmiñ dañoo nduru bay benn waaye bokkuñ. Daan ne ki mën a wax saa bu waxee jariñ boppam waa mu jariñ mbokkam. Ki rëy làmmiñ mën naa wax lu am ne kenn du ko déglu, te moom daf bu yàggee nag li muy wax kenn du ko déglu, ndax saa bu waxee wax loo xam ne des na ko ci xeebe. Loolu nag jot na nag mu bàyyi muy bàyyi xel loolu. Bi des mooy waa OSC Jamra, ñoom nag nit ñi liñ leen di giiñ jot na ñu setal ci seen loxo nag, ndax bu yàggee dafa mel ne ñi ñuy wax naan ñooy borom ñaari tur yi, benn ñu ger leen, way la woykat yi ñoom ñu koy bégee rek moo ci mën a ne ñu bégee woykat bi ilaa ñu ger leen, ndax coow li ñoom dañ ci bëgg a xuuse lool, te ñoom ñu bari ci réew mi dañ leen wegoon rusul, waaye ñu ngi leen bëgg a yab, te maa ngeen wax ne bukki boo yabee sàngam te doxin wala. Kon nag nan fexe ba ni leen nit ñi wege woon di gën di yokk te mu wàññeeku. Teg ci biir wax ji nga xam ne moom la bàyyi woykat bu woote woon, ñoom waa OSC bi dégg nañ leen wax ne Mame Makhtar Gueye ne boo ko soobee mën nañ koo boole ci encadrement ci ñun, waaye loolu dañuy wax ne jëru ko déedéet, ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Nan ko gis wax moom wax ju tàng jër, wax ju leer nañ, mu xam ne diine ji bàyyi kenn moomu ko, maami kenn moomu ko, diine islaam la. Aaday Sénégal, cosaan Sénégal ba tey kenn moomu ko, aada joo xam ne ñun ñëpp dañuy judd fekk ko fi.
Ni mu gisee moroom yi yëngu ci musique di ci yëngu, di ci doxee, na doxee noonu, ba ilaa ay jafe-jafe ko ci fekk. Kon ni mu demoon porte plainte ci ñiy théâtre kenn, ñu def ca noonu ne bu mënta sàmmanteeg ñi nga xam ne ñoo yëngu ci lii muy yëngu di sàmmanteeg, nan fexe ba réew mi bu fi woyati, ba ilaa ñu sàmmanteeg bu gone bu demante ci li muy woote. Bu nekkee moom woykat bi nag moom li ñu koy lawee lenn képp la, moom moo mën a jàppale waajuru gone yi. Ana nan la leen jàppale rek mooy moom Yàlla natt na ay nit ñu bëgg ko, bu solee yére tey, bu subaa bu xëyee mu sol ko, dàll noonu. Ba ci lenn mooy karaw nii rek dafa fekk ci nit ñu baax ñi daan yar karaw, waaye moom bu mu ñëwee di saxal karawam rek kon gisati nga saxal karaw naan ah diw ngay roy, te fekk na lu mu fekk la woon bu yàgg ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nii ñuy wax ak yéen ci barke sëriñ yu mag bi. Waaye kon nit ñi ñoom lañ gën a bàyyi xel ci ñi nga xam ne ay borom daraja lañ ca Yàlla, moo waral loolu. Kon moom war nay sédd loolu bu baax ci li muy sol ak ni muy wax ak ni muy jëfee, xam ne moom ndoddom li ci ne ci responsabilité kenn xamul ni mu toll, ndax waajur yu bari seeni doom ci moom lañu bàyyi xel. Bokk na ci lu guddal coow li loolu la, mooy ñu ci bëri lu ci wax rek Yàlla jàlle mooy bëgg seeni doom bañ a dugg ci naka su dul noonu rek moo ko waral, ndax mën naa lor doomi jàmbur te du ko yëg. Kon loolu jot na tamit moom mu bàyyi ci xel bu baax, te moom rek nag moo leen ci mën a dimbali, ndax gone yi kenn mën leen wax ne la fii ngeen ñëw wala faa ngeen yem. Li firndeel mooy ba li coow li amee ba léegi taxut genn gone gu ko bëggoon dellu ci ginnaaw. Kon nag moom war nay bàyyi xel loolu, di ci jàppale waajur gone bu baax. Ñu leen jàppale nag noonu képp la, mooy di xool li muy sol, di xool li muy waxee, di xool ni muy doxee. Waaw, ndax tamit coow li mel ni damay wax ne sax set rek bu juddoo ci moom duñ ko giiñ ne kon misaal naan diw faram solo dara moom déedéet, même coow lañ ko giiñ sax set. Kon nag jot na mu taxawaat ci bu baax a baax a baax. Tekki coow li waxuñu ko mu jug weddi tuuma, waaye conférence presse da ciy bëgg a bëri lool. Ñu bëgg nag ñu xoolal xam ne am na yeneen yu gën a ñor lii, ndax man amila saalihan fa li nafsihi, lu waaye def boppam la ko def. Moom bu ko doonee xam na, bu ko doon xam na. Teg ci nag ñu bañ a bàyyi nit ñi nga xam ne ñoo xam naan ay am na soxna am na doom, bëri na ci réew mi nag, ndax nit ñi dañuy changer système. Bu ñu jëlee benn mbir ba gis ni ñu bëri ko bëgg naan dañuy changer beneen mbir, waxu ne nag moom la, waaye mu bàyyi xel yu bëri dal te dimbali waajur gone yi. Teg ci état bi tamit bëgg nañ mu jàpp ci mbir mi bu baax. État ni mu ci mën a jàppe mooy bépp marque yu demee ne yii rek mu ñu ciy jàppale may dugg ci réew mi, ndax bëri na marque yoo xam ne seeni marque la tamit ci réew mi na fi xas te warut. Waaw, ndax lu baaxul moom lu baaxul la. La tarkanu ila alladina zalamu fatamassakumu naaru. Ñu bàyyi xel yu bëree bëri daal yoo xam ne état bi rek ci mën a jàpp. Ni di mën a jàppee nag lenn képp la, mooy ñi nga xam ne suñu diine nanguwul yi ñu ne seeni matériel mu jàppante ba mu dugg ci réew mi di lor suñuy doom. Ndax damay wax ne coow lii tiset bii bu nekkoon Sénégal lañ ko jaayee ban xëy suba nga ko fi gis, te coow li baax na ci lool, ndax dana tax képp ko xamul woon ne tiset bii kat ñi ko moom def ko seen yëfi bopp muy borom ñaari tur yi, danga ko xamee noonu. Donte marque bi moom du seen marque, loolu moom ñu ngi ciy ñaan état bi mu taxaw ci bu baax. Waaye kat moom ñu ngi koy ñaan nag moom mu jàpp ci yarum réew mi, ndax kullukum raa'i wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Waajur wu ne aw sàmm nga te ëllëg sa laaj la sàmm, te moom nag ci waajur la bokk, ndax am na ay doom am soxna. Kon nag na fexe jàpp ci xeex bi bu baax a baax ba wàllum ñii di borom ñaari tur yi dakk ci réew mi, te bu coow lu mel ne du suleewaat moom mu set ci loxoom, nekk ci métier war ci tëdd. Te xam ne ñi ko yaakaar nag bu demee ba coow li ëpp ko doole ba lim ne yàqu dana leen lor, te warut am na ak foofu. Di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp ak jëriñ. Di ñaan suñu mënul réew mii nga xam ne aaday Sénégal Yàlla na ci Yàlla teg loxo. Di ñaan jërë ngeen jëf.